Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, ku ci nekk sa tur ak sa sant, rawatina ñi nga xam ne nag ñoo abonné ci chaîne bi te di ko topp saa yu ne. Tey nag dañoo indil ñi nga xam ne ñoo doon faral di topp darsa ramli yi, te am lu mu leen digoon ci ginnaaw biñ jeexale doom yi primi. Léegi nag mu des dëgg-dëgg nan ngay def ba mën a xam ramli ak lami wax noo koy déggee. Moo waxoon leen ne nag dina leen di jox ay tamrin yoo xam ne ñi nga xam ne daanañ topp émission bi, yaakaar nañ ci ñoom ne war nañ cee mën a jàpp lu bare bari, ba am na tamrin yooyu buñ leen ko joxe danañ ko wara mën a saytu, génn ci xam-xam. Ndax xam-xamu ramli moom bu la ci kenn ndax tajriba la, tajriba di ballalu sa bopp ak di ko xalaat di génn, ndax image la yoo xam ne bu ci nekk day wax. Kon yaay am sa xeyaal ak sam xel di ko mën a ballalu, di mën a dégg ak di ko mën a génn primi. Ñaare ku la ci ëpple lool rek moo la ko gën a mën a dégg. Kinaaw nag bi nga takkee doom yi, xam seen taxawaay, xam bu ci nekk lan lay firi bu taxawee barab sàngam ak bu àndee doom sàngam. Xanaa nag leneen li nga xam ne eggugun ci mooy xañ na fardu yi, te mooy benn benn yi ci kaw nga xam ne mooy bopp bi, ak fardu yi nga xam ne mooy baat bi ak ndigg li ak tànk yi. Ramli lu ci nekk day wax, ak lu mel ni sooñ yi moom it day wax, ak lu ñu tuddee zawju yi, maanaam bopp bu nekkee ñaar ëpp ci gisaane gi lan lay tekki. Yooyu yëpp ci biir tamarin yi danañ ko tekki suñ kemtalaay kàttan ak fu suñ xam-xam yam. Ndax xam-xam moom li Alxuraan rek wax, wa fawqa kulli zi ilmin alim. Dañuy jéem rek li nga xam ne Yàlla dénk nañu ko ci ramli, ñi koy jéema bokk ak yéen. Kon jàpp naa ne bari na ci ñu may topp ñoo xam ne ñoo ma ko gën a man. Léegi nag dars bu njëkk bi ñu la indil tamrin la bopp, dañuy bëgg nga wax ñu ci primi. Soo paree nga bind ko ci commentaire, bu la neexee nga bind ko ci arab, bu la neex nga bind ko ci wolofal, bu la neexee nga bind ko ci français. Yàlla dogal na am naa ci yaakaar danañ ko mën a xam. Bu ko defee buñ joxee dars bi, ñu bàyyi leen fi ak ay fan ngeen càmbar ko, ku ci ne wax ci sa xalaat, génn ci sa xam-xam. Buñ noppee ñu ni tamit li ñu ci Yàlla dénk ñu génne ko bokk ko yéen ci lim wax. Kii day seetlu ab sëy. Fii ab sëy dañuy seet, gis ngeen ko mu def taawub góotal ak ñaareelub tariq, ñetteelub gëbër kët, ñeenteelub daamar, maanaam mooy ndey yi. Kon li nekk ci ndey yi rek moo waxaat ci doom yi, moo tax ñu mën a jur sët yi muy ñeenti samra, mu mën a jur poqataanu ndeyjoor segal, poqataanu càmmoñ segal, daal di def caatum segal. Léegi nag lii lañ lay laaj nga firil ñu ko sëy bi kii di laaj, sëy bi nan lay deme ak ndax dana am wala du am, ak bu amee nan lay mujje, ndax am nañ ak déggoo daal. Nga tojal ñu ko daal ci sa kéemtalaay kàttan, sa xam-xam. Su ko defee boo noppee nga bind ko ci commentaire yi, incha Allah. Waxtu wuñ toogee ba di ko càmbar, ñu boole ko càmbar, dolli ci suñ xam-xam biñ ci am. Kon loolu lañ leen indi doon, incha Allah. Bu ko defee nag buñ noppee ci bii ñu jël wala tukki, jël Wàllu coow, jël wàllu xëccoo, maanaa daal li nga xam ne soxla nit ñi danañ ko faral di laaj lu bare bari ci seet ni danañ ko jël incha Allah. Ba bu jeexee nag ñu jël ci beneen façon incha Allah. Kon mbokk yi, mi ngi noonu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi nga xaar seeni commentaire. Jërëjëf.